Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, du leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak coowal xeesal gi ci réew meek fu mu toll ci penc mi, xayma yenu ca génne diggante 62 ak 72 ci téeméer yu jël ci ñi mu laal ci soxnay Sénégal. Loolee bokkut ak li ne ci mim réew. Ñi ko leeral waa Africa Check la. Yéenekaay bi defoon li nga xamante ni mooy yëpp gëstu ci fànn woowee, xamle ni kilifa ya ca gëstu ci loole ne mbiram xeesal lenn ci ay gox rek lañu daal di woon sukkandi seen liggéey boobee, du gox yi Sénégal yëpp. Centre des œuvres universitaires Ndakaaru di kër ga yittewoo dalal étudiants yi seen aw dundi na ko nekkin panaanin. Lanu bëgg mooy yokk kaaraange ga fa nu dëkk ci campus universitaire am Ndakaaru. Bokk na ci nanu ca taxawee woolook teg loxo ñenn ci ñu yëngu ci wàllu njaayum yu nuy tere yu mel ni mbiram cinéma. Wàllu xibaar bokk na ci it xalaat tukkee woon dimanche ji ci grand jury que docteur Cheikh Diallo jëm ci poste maire capital bi muy tukkee ci ndogal njiitu réew di décret. Loolee professeur ci wàllu science politique bi ca UGB ca Ndar, Moussa Diaw, àndu ca, daa jàpp ne bu nu ko defee dellu gu wér lay doon ci démocratie fii ci mim réew, démocratie bi may askan wi muy tànn ña koy toogal ci poste yu ni mel. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal. Wàllum culture, Hadj Ndate Diop. Yéene kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, Abdoulaye Diop ci technique bi. Ñu del si waxaat ci campagne bu yaa bi nu fi jógtee ci réew mi ngir xeex ak wàllum xeesal ak lii di ay xayma tukkee woon ci jamono yooye, wàllu ko téeméer yoo jël ci réew mi, 72 wala 62 laal na leen. Loole Africa Check mu ngi indi rectificatif di wàllu jubanti ci ni xibaar bi demee, ndax ñu ne loole neb liggéey soxna yi ci gëstu fa nu ko wéeroon du ci gox yi Sénégal yëpp, waaye lenn ci gox. Kon chiffre ci joxe méngoowul ak li ne ci miim réew. Dañu ci ànd ak rédacteur en chef bu Africa Check, Samba Jalimpa Badji ak Papa Bala Gueye.
Lu ñu njëkk seet mooy est-ce que am na jàngat bu ñu def, maanaam étude bu ñu def bu wone naka la tolluwaayu xeesal bi ci Sénégal. Léegi biñ ci commencé gëstu, ñu jokkoo ak ki nga xamante ne moom la ñëpp tudd ne moom moo joxe chiffre yooyu, di docteur Fatimata Ly. Moom ci boppam ni ñu moom li mu wax dafa mel ni nit ñi nuñ ko déggee dëppoowul ak moom li mu wax, ndax moom waxul ni chiffre yooyu ci Sénégal yëpp la concerné, maanaam diggante 62 ak 72%. Nee na moom chiffre yi fu mu ko jëlee ay travail de thèse yoo xamante ne ay étudiants yi def médecine ñoo ko def, te ñoom seen enquête ci quelques villes ci Sénégal lañ ko defee, maanaam ay dëkk yu mel ni Guédiawaye, Pikine ak yi ni mel, mais nekkul ni ci Sénégal yëpp lañ ko def. Ñu jokkoo tamit ak keneen koo xamante ne xam-xamam màcc na ci mbir mi, docteur Babacar Gueye, nekk ministère de la santé. Moom it ne ñu ni fu mu toll nii Sénégal amagu fi étude boo xamante ne def nañ ko ci territoire national bi yëpp, maanaam fu mu toll nii defuñu benn étude ci Sénégal ci tolluwaayu xeesal bi. Donc looloo tax ñun ñu bind article bi wane ni naxam chiffre yooyu am na lu ci dëgg, waaye nag nekkul ni chiffre yoo xamante ni ci Sénégal bépp la, ndax ay diwaan rek la concerné.
Ñu dem ba université Ndakaaru, campus social ba di fa étudiants yi dëkk foofee. Kilifa yu bees yu COUD la ñu bëgg mooy yokk kaaraange gi ba daal di fa dindi lépp lu jëm ci wàllu yëngu di jënd ak njaay ci anam yu dëppoowul ak yoon ci wàllu sinébar ak yàmba ak yeneen. Am na fa sax léeg-léeg ñun ci faral di teg loxo ñu fay yëngu ci wàllu woowee. Étudiants yi fa rafetlu wàllu dogal bu bees ci wàllu sécurité googe, bu nu sañoon mu gën a yokk ba lu ni mel daal ak celal am fa. Reportage ca université Ndakaaru ak Mamadou Oumar Ba.
Yamba ak drogue. Yamba ak drogue bi.
Isaaxa Li ndongo la ci daara ju mag ji di université bu Dakar. Lu soxal yamba wala drogue gi ñu fiy teg loxo yenn saa yi, Isaaxa jàpp ni étudiants yi ak COUD ñoo war a ànd xeex ko.
Du yoon ñu koy véhiculer ci biir université bi, parce que ay jeunes ñoo fi nekk aussi, futur cadre Sénégal fii la ñu war a génnee incha Allah. C'est notre devoir ñun ñuy jeune tey ñu koy xeex. Et aussi waa COUD aussi dañ si war a jàppale suñu sécurité, ñoom ñoo ko yor.
Abdou Karim Sané day soog a wàcc, étudiant la ci fac droit. Moom dafa jàpp ni substance yooyu amuñu fa place ci daara ju mag ji.
Substance yooyu bu ñu fi amee accès rek, xoolal après nu muy mel, ku nekk da koy jëfandikoo. Soo ko utiliser, non seulement un da ngay tàggalikoo ak sa sago, doo xam li ngay def. Non seulement yow mënoo doon étudiant prétendre doon quelqu'un koo xam ne da ngay aspirer diriger le pays, ngay utiliser ces genres de choses dans un temple comme université.
Tey jii boo bëggee dugg ci campus social, faaw rek nga wane ab carte étudiant wala carte d'identité.
Wala seen carte.
Jëf ju Abdou Karim Sané di rafetlu.
Nit ñi dañ doon am accès fii facilement, mais avec le nouveau directeur, ñun ñu ngi saluer initiative bi mu taxawal nii. Porte yëpp booy ñëw, dañuy exiger sa carte étudiant pour nga mën a am accès ci biir université bi.
Directeur bu COUD bu bees bi ñëw ngir renforcer kaaraange gi. Étudiant yu bëri am yaakaar ni dina wéy te dina tere drogue ak yamba dugg ci campus bi.
Jërëjëf Omar. Leneen new tëralin wu bees poste ko jógtee bi yoon ngir gën a yokk xereñ ngir taxawaay ay liggéeykatam, woo ca ñëpp ci wàllu yokk Pastef gi di ñëw ca waxtu yam waree ci liggéey bi. Njiital poste xam le nu mel dàqul yi sanction ci ñi bëgg a wane tappale ci boobee liggéey ñeel poste. Abdoulaye Bibi Baldé, directeur général bu poste, nekkoon ci ngan ca Kaolack, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Man bi ma ñëwee, comme ni ma ko waxee, dalal naa ñëpp, dalal naa xel yi, rassuré naa aussi ñi may liggéeyal que ñun vraiment dañu war a toog liggéey pour suqali poste, parce que laaj na loolu, parce que amuñu benn alibi, donc amuñu problème personnel, am nañu infrastructure postale bu doy. Daanaka ñu ngi fépp, région bu nekk ñu ngi fa, département bu nekk ñu nga fa, arrondissement bu nekk ñu nga fa. Donc suñu infrastructure, macha Allah. Soo ñëwee poste, xool suñu tableau d'affichage, da ngay gis ay mesures yu bëri yu ñuy jël pour réorganiser poste, créer ay commission de travail, restructurer, xoolaat suñu organigramme, mais surtout liggéey ci suñu vision bi nga xam ne vision stratégie la pour transformer poste. Loolu aussi tàmbali nañ ko. Donc defe naa ni que ñu ngi poser les jalons qu'il faut, mais aussi nañ ko wax aussi, dañuy soxla accompagnement. Waru kaaraange aussi def nañu ay effort, ñu ngi ci, voilà, ñu ngi équiper suñu poste yi, système vidéosurveillance, alarme, pour gën a vraiment sécuriser suñu bureau de poste yi, mais surtout à l'intérieur suñu coffre-fort yi, dañ def de telle sorte que voilà, même malfaiteur su fa duggee du mun a dajji coffre-fort bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Géej geeg dandu gi wutali ci jéeri ji ak yàqu-yàqu yi ci yëg na mu laalee lenn ci daara yi Sénégal, fu ci mel ni Ndar, noonee la nu koy dundee ca Gétt Ndax ay école yu fa yàqu. Association franco-sénégalaise bi di Corse Sénégal daal di taxaw ngir ak taxawu jëmee ci yooyu daara, ci mel ni école Ablaye Mbengue Xaali, baaxee leen ni fourniture, matériel informatique ak yeneen. Leeral li Mouhamad Nabi Sylla.
Jafe-jafe njàng wi nekk ci école Ablaye Mbengue Xaali mi géej gi wan na yenn ci ay kalaasam, am ndimbal lu ci dugg. Mamadou Faye di kenn ku bokk ci association Corse Sénégal indi ndimbal jagleel ko élèves yi, xamle lu ni mel mu bokk ci ay fourniture ak matériel informatique bu mën a gindi gone yi ci seen ëllëg.
Man ak Marcel Bernacchi, pendant 15 ans, moom ak jabaram fii nañ jàngalee seeni doom, pratiquement fii leen juddoo, fii leen yaroo. Bon, def nañ fi 15 ans, man def naa 32 ans en Corse. Bi ñu ma paree football, maa ngi moom dañu créer association boo xam ne parce que xam nañ ne que éducation moom mooy avenir u xale. Pour suñu retraite war a mën a neex, il faudrait que ñu am bagage yoo xam ne que dinañ ñu mën a jiite ëllëg. Loolu moo ñu ci indi woon, nga xam ne que jàppale, soulager encore les parents, parce que xam nañ ne que fourniture yi yombul, ordinateur yombul, ak leneen ak leneen.
Wàllub njàng mi dund ay jafe-jafe ci Guet Ndar, rawatina ci école Ablaye Mbengue Xaali ak école Cheikh Touré, ba tax na ndimbal lu ni mel mën na tax ba ñu tëye gone yi ci classe yi ngir bàyyi l'école bi mën a wàññeeku. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ñu wutali Sédhiou ak changement comportement di doxalin ci lépp loo xamante ni mooy yokk hygiène nag celal foofe ca Bounkiling. L'école ya fa def xayma ci nanu ca taxawee boobaak léegi, rawatina ci wàllu raxasu gi ñeel loxo yi, di loo xamante ni lu munta ñàkk la ngir wàllum hygiène di set ak cetal. Initiative boobee nag mu ngi jur njariñ ca daara ya Sédhiou. Max Euclide Compagnie.
Ab jëf bu ñu far di xalaat ni doonul lu am solo, raxas suñu yoxo saa su nekk ak ndox ak saabu, rawatina suñuy amal yeneen i jëfin, waaye doon na lu am solo, dina tax ñi gën a sàmm suñu yaram ak suñu wérgu yaram. Loolu waral mu jaadu ñu amal liggéey ngir soppi yeneen i jëfin yi. Mbir moomu a waral taxawaay projet PATSER di yëngu ay at a ngi ni ci yeneen l'école ci Bounkiling, dem ba weesu sax bés bu ñu jagleel raxas ay yoxo. Ibrahima Fall mooy coordonné activité Ingénierie sociale projet boobee.
Raxas loxo nag, bu ñu koy wax, ñun yaakaar naa ni suñu yëngatu yëpp mu ngi jëm ci set ak sellal. Kon set ak sellal dafa ëmb lépp. Loolu moo tax ñu soobu ci dugg ci biir école yi, fàttali li nga xam ne si moom moo jëm ci wàllu ñàkk raxas loxo, lan la mën a gàllankoor ci nit ki, waaye raxas loxo aussi ban njariñ la mën a dem ci biir nit ki.
Ab doxalin bu tàmbali indi ngëneel te di soppi yeneen jikko yi bu mu duggee bu léegi ci l'école yooyee ci Bounkiling. Seyni Jiba, planificateur IEF Bounkiling la, bokk na ci ñi yàgg di seetu programme boobee bu mu agsee ci bile département.
Dimbal nañu trop parce que mbirum set ci douche yi, teen bi, classe bi, tout. Ñun Bounkiling vraiment sant nañu Yàlla parce que école yi partenaires yi dañoo set continuellement. Loolu dem na ba école yi nekk à côté, ñoom tam ñu commencé set comme école yooyu.
Ab liggéey bi nga xamante ne ñu sumb projet bi fas nañu taxaw ngir wéyal ko ba bu ñu am ndam ci soppali yeneen ci jëfini fépp, ci kaddu coordinateur activité ingénierie sociale PATSER.
Teg nañ ci terrain bi loo xam ne benn système boo xam ne dinañu mën a permettre à chaque fois bu ñu dikkee rek, ñi defoon ginnaaw sax dinañ leen mën a ba max bañ fekk ñi nekk ci kanam.
Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Max, jërëjëf. Ñu des ak askan wi ba tey, dem fu mel ni Ngourane. Ngourane mu nga ca diwaanu Louga. Ña fa dëkkee ñoom daal di am yëg-yëg ni dañ leen fàtte ci réew mi ci wàllu wér-gu-yaram, wàllum njàng, xëyum ndaw ñi, ba ci koppar yi war a gunge soxna yi seen yëngu-yëngu di financement organisation féminine yi. Profité nañ nag seen jafe-jafe yooyu yëpp ci ngan gu fa président association maire u Sénégal Aliou Sall doon amal ngir fësal que Abraham Paul Pouy.
Askan wi yeewoo ci commune Ngourane dañoo profito ci seetsi bi nga xam ne Aliou Sall, moom mi jiite meeru Sénégal, amal na ko, ñëw seet si Cheikh Déthialaw Seck mi nga xam ne xaritam la, ngir ñu wax ko jafe-jafe yi nga xam ne seen dëkk moo ngi koy jànkonteel jëm ci wàllu wér-gu-yaram, jàngum xale yi, xëyum ndaw yi, ñàkk kaaraange ak lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu infrastructure, ba yegg sax ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ñoo ngi koy jànkonteel tamit.
Ñoo ngi day ñaan aussi ay projet ak financement boo ñu ci mën a jàppale la jeunesse, parce que ici y a des jeunes yoo xam si tey am nañ seen diplôme, qualifié nañ dans un domaine bien déterminé. Village ci bëri amuñu courant.
Commune Ngourane dafa manqué ay yoon. Jigéen ñaa ngi nii, da ngay gis jigéen joo xam ne si nii dafa toll ci mucc, waaye ay charrette la ñuy dugg. Beneen bi si topp muy ambulance.
Ginnaaw bu mu dégloo doléance yi nga xam ne askan wi yëkkati nañ ko, Aliou Sall moom dafa xelal ndaw yi ñu dem te dugg ci programme de formation professionnelle yi nga xam ne nguur gi teg na ko ngir ñu mën a am xëy, te jigéen ñi mu leen di dig ne dina dugal loxoom bu baax ngir mën leen a jàppale.
Da ngeen am chance parce que da ngeen dëkk ci zone bi nga xamante ni fii la ñu nar a développer le gaz du Sénégal, muy laaj xarañ ci jeunes yi, parce que liggéey yi ñu fi nar a créer bëri na lool. Waaye nag Yàlla na fekk ne nit ñi am nañ métier yooyu, am nañ xarañ yooyu. Donc je vous encourage très fortement à faire les efforts qu'il faut pour vous former et pour être employable.
Visite bi mu amuloon ci Ngourane nag, occasion la woon pour Aliou Sall mu ñëwaat ci réalisation yi nga xam ne nguur gi amal na ko. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Ngourane, RFM.
Jërëjëf Abraham. Ñu waxtaanee lu jëm ci poste bi di maire capitale bu Sénégal Ndakaaru ak xalaat bi ci docteur Cheikh Diallo am ci keroog dimanche grand jury ak RFM, jëm ci ñu daal di soppi doxalin ci wàllu palin, fexe ba muy jógee ci décret président. Mu jàpp ne xëy na loolee dina wàññi tërëdi gi ci poste bu ni mel ak i jafe-jafe ngir liggéeyal askanu capital bi. Waaye loolee professeur bi ci wàllu science politique université Gaston Berger ba ca Ndar di Moussa Diaw andu ca nepp xalaat. Dafa gis ne sax ak deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie. Professeur Moussa Diaw ak Seydou Nourou Ba.
Loolu ku ko xalaat, xalaatoon ni daa ngay renforcer démocratie bi. Fonction ba nga xam ne dañ koy élire, c'est-à-dire ñu nekk ci commune ñoo koy élire, ñoo koy woteel. Fonction ba nga xam ne dañ koy woteel, dañu woteel nit ki tabba ko. Suñ ko tabbee nag, ci programme lañ ko tabbee. Te su dañuy demee nag ba nga xam ne ñoom seen bopp gis nañu ni maire bi doxalewul la nga xam ne méngoog nag seen aspiration, mën nañ ko sanctionner. Élection yi su ñëwee, mën nañ ko bañ woteel, plutôt que ñuy dem ni ñu ngay nommer par décret. Gis nañu ni ay nomination par décret lu muy jur. Suñu nommé par décret, xam nga ni ci régime partisan la ñu nekk, dañuy nommé ka nga xam ne mu nga ànd ak ñoom. Pourquoi pas président mën na choisir fara magam, rakam wala magam wala mbokkam, mu nommé ko foofu. Te pour citoyens yi, su fekkee d'accord ñu ak moom ci nu muy doxalee, ci nu muy gérer mairie bi, duñ ko mën a sanctionner. Loolu ma yaakaar ni kooku recul la. Ko di xalaat loolu daal recul démocrate la, war nañu aberration la d'ailleurs de fait que di ko xalaat sax. Te loolu nag ñun avancé nañu, am nañu avancée démocratique, te war ñu dellu gannaaw di xalaat loolu. Donc ñu ngi ci démocratie représentative, nu ñu def citoyens yi, nu ñu bàyyi population yi ñu choisir ku ñu bëgg mu diriger leen nekk ci. Te ëllëg su fekkee bëgg nañ ko dindi, ñoom mën nañ ko sanctionner, ci vote lañ ko mën a sanctionner.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fayalaaji.
Bismillah.
Nu tàmbali ak équipe nationale basket, équipe nationale football bu Sénégal. Tey dees di amal seen ñaareeli tàggatu latal seen jongante ëllëg seen digganteek waa Congo yooyee jëm ci natt gi ñu war a natt, ñu war a dem ca Coupe d'Afrique 2021 ca Cameroun. Sénégal nag démb 19 xale ñoom ñoo nekkoon ca entraînement ba foofee ci stade Lat Dior, ca kanamu mbooloo mu takku ñëwoon xool si leen. Waaye entraînement boobee Mbaye Niang ak Gomis ak Sadio Mané ñoom teew ñu ci woon. Tey ji lañ leen di xaarandi. Ña fa ne nag ba nu tàggatoo ba noppi ci kanamu waa Thiès ya, bokk na ci ñoom Famara Diédhiou, kenn ci attaquant ya, moom sax moo dugaloon ba ñu jonganteeg waa Brésil. Am na kàddu yenn yu mu yëkkati ci micro Abdourahmane Diallo ma ñu teewaloon ca Thiès dem.
Kontaan, mbégte, ñu ngi entraîné ci kanamu public bi, donc dara loolu dara dàq ko. Ñuy góorgóorlu ci stade bi, donc ñu ngi def daal suñu kéemtalaay kattan pour gagner match. Non, pelouse bi baax na, pelouse bi baax na trop. C'est vrai que am na quelques bosses, mais bon, pelouse bi moom baax na quoi. Donc ñu ngi essayer de application bi ko war. Coono bi, non, coono bi, c'est vrai que dans 2 jours la ñuy football. Habitude enchaîner match bi am nañ ko suñu club, donc ñu ngi def daal suñu kéemtalaay kattan pare pour gagner. Pare nañ, pare nañ. Gisoo ambiance bi déjà, gars yi ñëw nañ, donc loolu day daf ñuy gën a yokk jom rek, daf ñuy gën a yokk jom. Amul leneen quoi, ñun ndam rek lan moo ñu soxal quoi, leneen moom soxaluñu.
Tarkal match booba kon gars yi des ko mën a déglu ëllëg ci rajo Futurs Médias, ànd ci ak gaaña ak sunu consultant ba fa ca Thiès di Momar Thioune. Ci yeneen jongante yi itam, Mali dina ca laaleeg waa Guinée bés ni ëllëg, Burkina laaleeg waa Ouganda, Ghana ñoom Afrique du Sud la ñu war a dajanteel, Angola ak waa Gambie ca groupe E ba, Maroc dina laale ak waa Mauritanie, Égypte dina dajanteeg waa Kenya, Cameroun laaleeg waa Cap Vert. Équipe bu Algérie, champion d'Afrique bi, moom ak Zambie ñoo war a jongante, ci Algérie lay doon. Tunisie moom daje ak waa Libye ci waxtu wenn woo xam ne Niger nga jëm ca Côte d'Ivoire, Nigéria moom daje ak waa Bénin. Alaaji Asan, ñu wéy ba léegi ci wàllu xabaar yooya ak wàllu basket. Léegi équipe nationale beneen bu jigéen bi tam ñu ngi waajal dem Maputo. Foofa dañu war a dem xëccoo ji ñaari ticket yi nga xam ne moo war a tax équipe Afrique yi mën a demaat ci beneen jongante bu ñuy seggati, ñu war a bokk ca Jeux olympiques yi war a xewee ca Tokyo at yi dëwoon gi. Cheikh Sarr nag nee na am na équipe boo xam ne daal buy lu bëri ci ay joueurs yu bees lañu ci ay xale yi mu yore, xale yu bees lañu ci équipe bi, waaye am na njortul rafet ni la muy tax la koy tax a dem foofu ca Maputo war na koo mën a am. Kàddoom yi moom Cheikh Sarr, Soda Thiam la ko dénk.
On est vice-champion d'Afrique. On ne veut pas aller en tant que vice-champion et avoir des ambitions à la baisse. C'est pas possible.
Ñun ñooy vice champion d'Afrique, mënuñu ko doon nag di demaat ak ay ambition yoo xam ne dafay wàcc, loolu mënta ne. Naam sax fédération daf ñoo laaj ñu assurer transition bi, ñu dem fa ànd ak 100 boo jël 50 ya ci équipe bi. Dafay metti ci yile anam, waaye nag dinañu def ak jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Bi yoon nag dañ leen a sélectionné ci ab occasion boo xam ne dinañu wone seeni compétence, maanaam seeni xarañte. Kuna, Ndeye Fatou Ndiaye, Elma ak ñeneen am nañu chance nag ñu daldi leen ci boole. Xam nañu Angola bu baax a baax ndax jot nañu jongante ak ñoom ñaari yoon, jotuñoo laale ak waa Mali. Bu ñu nag génnee premier wala ñaareelu place ba ci suñu poule, dañu am Nigéria wala Mozambique. Mali moo ñu xaw a jege. Équipe yi yëpp dañoo bëgg a dem jouer Jeux olympiques, waaye nag ñun dinañu def lépp ngir jàll. Lu ko mooy nag transition moom mënu la ñàkk.
On ira pour février. Si ça passe pas, on va assurer la transition.
Nu wax ni Sénégal dina laale ak waa Angola alxamis bu 4 waxtu jotee. Bu ca noppee ASER lay amal ñaareel bi jonganteem digganteem ak waa Mali lay nekk. Nu jeexal, Alaaji Asan, ak waa Tour du Sénégal. Ñaareel bi étape démb jongante nañu ko, waa Rwanda yi ñoom ñoo nekk ca bopp ba. Kenn ci ndawal RFM mi nekk ca googule peloton di Abdoulaye Diop la ñuy déglu.
Ñaareelu étape bu 18eelu édition bu Tour du Sénégal daal dinay gis Rwanda daal di toog ci bopp classement général bi. Équipe am daal di koy boot Didier Munyaneza, moom mi nga xamante ni ca départ gam 10 seconde rek la ko doomu allemand bi di Thomas Linert daal di rawee woon. Daa mujjee jël maillot jaune bi, rawee ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam 3 minutes yu toftal 20 seconde. Moom mi lee daal di fay jaare jël maillot blanc bi, waaye doomu Slovaquie bi di Kubis Luka moom moo koy sol. Ñu allemand yi, ginnaaw ba ñu ñàkkee maillot jaune bi, am nañ ab neexal ndax ki nga xamante ni moo gàddu woon maillot jaune bi di Linert mooy jël maillot vert bi ñu jagleel ko ki nga xamante ni moo di ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng. État bu bés bi nag, ki ko gagné mooy Andrzej Jan Kuli. Ginnaaw ba nga xamante ni daw nañ lu toll 63 kilomètre la daal di bàyyeekoo ci peloton bi. Moom mi le duñu ko dab ba muy rek agsi moom kase. Ñi nga xamante ni nag ñoo topp ci ginnaaw mooy Rwandais bi di Patrick Hukensenj ak ki nga xamante ni moo yor mooy jaune bu bees bi, Bekay Traoré bi nga xamante ni moo bokk ci équipe bu Sénégal. Moom mi ngi agsi ci juróom-ñetteelu Place bi ci étape bu bés bi ci classement général bi mi ngi féetee ci 14eelu place bi. Classement équipe bi nag, équipe bi di Benediction Excel Energy bu Rwanda moo jiitu. Ginnaaw nag 2 fan yu course tour bi dina amal ab bër ni kii talaata bi laataa ñuy door ñetteelu étape bi ñu jàpp ko àllarba, diggante Fatick ak Ngéñeen lay doon ci distance ñu mën koo xayma ci 112 kilomètre. Mu nekkoon Abdoulaye Diop ci yoonu Tour du Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
Tabarkalla Alaaji. Waaye wi daanu na.
Gàmmu ji nga ba ñëw.
Tabarkalla, gàmmu ji naa ba dikk de.
Ah, macha Allah.
Tabarkalla.
Vraiment félicitations toute l'équipe nag.
Waaw.
Naa ni ngeen toogee Tiwaawan.
Tabarkalla.
Waaw, dugg ak génn rek.
Rek laaxat rek. Fexe moom yëpp yem.
Moo tax it ala daw me woon na.
Tabarkalla.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM kumpa jeex na.
Xaaj Ndate mu ngi woon ci boobu équipe Tiwaawan. Xaaj Ndate ci wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Journée culturelle yu Sédhiou lu ko dooree ren ci weneen tur lay amee, di Festival international de Sédhiou. Xew-xew bi ñu jàpp ko 9 ba 11 fan ci weeru ko janvier ci at wi ñu dëgmal. Tax na gouverneur ba woote woon ab CRD spécial. Ci ndaje moomu sax présenté nañu fa waaye tamit leeral concept bu yees boobu. Budget ba di maanaam koppar yañ cey dugal dina toll ci 140 ci ay millions. Max Euclide Kamfani.
Ay journée culturelle yu Sédhiou lañ doon xaarandi, waaye comité organisation bi dafa xalaat amal festival international. Taxawaay bu ministère culture ak communication nangu gunge Abdoulaye Koundoul, directeur des arts ci bile ministère.
Organiser benn festival fii ci Sédhiou mooy aussi tontu ci loo xam ne lii population yi dañ ko yàgg di laaj. Ku xam Sédhiou xam ne culturellement dañ ko mos a ràññee. Suñu toogee ba nga xam ne événement bu mag amatul te mi ngi bëgg a yàgg depuis 2013, dafay nekk jaaxle ci population yi, mais aussi nekk jaaxle ci autorités yi, ndaxte culture dafa war a dund. Dañu war fexe ba li nga xam ne lii moo ñu tënkale liewuñu ñu di ko téye, di ko transmettre, te festival yi bokk nañ ci li ñuy dimbali ci loolu. Xanaa li ñuy njort mooy li nekk ci ginnaaw mooy jox festival bi importance boo xam ne bii dina génn sax frontière Sénégal, donc jox ko beneen dimension.
Ministère culture, kuréel bu am solo bi comité d'organisation bi yaakaar bu baax. Alioune Keba Badiane, directeur centre culturel bu Sédhiou.
Ñu ngi koy am yaakaar ak pour ñu mën a andi ay nit ñi nga xam ne danañu mën a rehausser de leur présence suñu festival. Jógee ci dëkk yu nu gën a jege d'abord, Gambie, Guinée-Bissau, mais tamit Mali, Burkina Faso, yaakaar ni Côte d'Ivoire tamit dañu am ñu yebal.
Festival boobu am na activité yu bëri ñu si nam def ngir fësal lépp li diwaan bi amee, firndeel directeur centre culturel Sédhiou.
Du doon que de l'artistique, dana am sport, dana am économie, dana am aada ak cosaan, loolu yëpp danañ ko fa wone. Mais gannaaw loolu tamit festival bi festival international.
Activité yooyu ngir amal leen ajo nañ am koppar bu takku lu toll ci 140 millions la ñu fas yéene dugal.
Bu ñu amee 140 millions war na mën a dem, mais tamit am nañu yaakaar ne ni kii war nañu mën a mobiliser lu ëpp loolu, ba bu ñu defee ñu seet na la ñu mënee taxawal ay jumtuwaay culturel yi nga xam ne artistes yi war nañ ci mën a góorgóorlu.
Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication dina dalal tey jii ci suba bi équipe bu Sénégal bi ñu dénk bindum ñaareelu ko rapport bu 4 at bu Sénégal jëm ci wàllu convention 2005, muy convention UNESCO bi nga xam ni moom mooy protéger ak jéem a lawal lépp li nga xam ni moom moo jublu ci wàllu diversité expression culturelle, di maanaam gën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan. Ndaje ma bu 9h jotee lay am ci ab dalluwaay bu nekk fii ci biir Ndakaaru. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan di Abdoulaye Diop moo ko fas yéenee jiite. Wafam Fashion Show édition 2019 niki tey jii la ñuy door activité ya di ko jaarale ci ab jano ak taskatu xibaar yi. Loolu bu 10 heures jotee lay doon ci Monument de la Renaissance.